في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
واجهني جزاء ربي وجزاء خير الورى فيما كتبت رجزا.
Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ñaan Yàlla yàggal ko fii, ci kilifteefu Serigne Moustapha Mbacké, xalifa Serigne Mbacké Kajoor, ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Anta Mbacké Ngabou, Serigne Djili Mbacké moo leen di yëgal bés bu muy amal at mu jot. Ren mu jàpp ko le 14 janvier 2023 ca fa nga xam ne mooy Mbour, di journée culturelle et religieuse. Serigne bi ne moo ngi koy yëgal mbokki jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi, ci bés bu am solo boobu, ci bés bu matale boobu, ci bés bi nga xam ne Sénégal gi yépp dañ koy xaar, ci bés bu am solo ci njariñ ak jàngale. Serigne Djili Mbacke ne moo ngi ci woo képp ku mu bokkal Serigne Touba, rawatina ñi mu bokkal Mame Maram Mbacke, di ci woo seexu Serigne Touba yi ak bépp sëtu Serigne Touba, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkee ci Mbuur, di ci woo njabootu Serigne Mbacke Kajoor ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom liggéey bi, ku ci mel ne waa daayira Nooru Daarayni ak daayira Wakana Haqqan. Bés baa ngi noonu, di bés bu am solo, di bés bi nga xam ne Mbuur gi yépp dañ koy xaar. Bés bi nag dañ ko jël dara jaaleeku Serigne Amar Fall Mbacke, taawu Serigne Mbacke Kajoor. Serigne bi ne di ci woowaale xalifaam Serigne Cheikh Kajoor ak mbooleem njabootub Serigne Amal Fall. Serigne bi ne moo ngi ciy woo askanu Kokki. Mu ne moo ngi ciy woo askanu Touré Atoumane Fall ak taaliba yi aju ci waa kër Serigne Mbacke Soxna Aan ak askanu Kokki ci njiital Serigne Xaban Diop, di ci woo askanu Mame Modou Ndiaga Diop. Programme bi nii la tëddee: bu nu xëyee dañuy jàng alxuraan, jàng xasida. Bu 14 heures yi ci la ñuy def xéewalu Serigne bi, recevoir gan yi ak ziyaar yi. Bu 20 heures jotee ci la cérémonie officielle bi, cérémonie bu am solo, message bu am solo Serigne bi war koo yëkkati jagleel ko taalibe yi. Serigne bi di ko yëgal monsieur Omar Youm, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, monsieur Abdoulahat Sarr DAGE, monsieur Cheikh Issa Sall, maire de la commune de Mbour, monsieur El Hadji Fallou Sylla, ancien maire, tous les autorités yi nga xam ne ñoo nekkee ci Mbour, di ci woo monsieur El Hadji Niang, port autonome de Dakar. Bés bi nag dañu ciy delloo njëkkal, rendre hommage ci Serigne Abdourahmane Mbacké mu Serigne Abdoul Khoudous ak Serigne Thierno Mbacké Gelongal, di leen delloo njëkkal waaye itam di leen fàttaliku ci bés bu am solo boobu. Bés baa ngi noonu, bu ko kenn tardé. Kañ la? Le 14 janvier 2023 ca fa nga xam ne mooy Mbour, marché Ngelaw, angle Serigne Saliou. Serigne bi ne képp koo xam ne mi ngi dégg annonce bi mooy sa yëgal. Serigne Djili Mbacké Ngabou moo ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér.
ما لي سوى نبي ساق
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.